Del déglu, del xool Feeling Dakar site bi.
Ñu nekk naan fii la ñuy farag wala fee lañ bokk ak wala nangam, mais dañ ci jàngat loo xam ne njariñ mën na cee am. Muy liñ ci gis Ndeye Gueye bari na loolu, muy lu mel ni maanaam gaarawaalante ci biiri ay way, kii di sinap fii di gaaruwaale sa morom, kii di sinap fee di gaaruwaale moroom keneen ki. Mu mel ni léegi showbiz bi, njariñ li nga xam ne waroon na koo am dëggantaan, gars yi dañ koo fàtte, nekk ci yoo xam ne daal ay tendance rek, tendance rek, tendance rek. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw Alioune, fi nga daanelee laa yëkkatee ci Serigne Saliou, borom njurul, borom jàppandal, borom ndooka, borom njoowaan nga ca xayga. Serigne Cheikh Béthio Thioune, Serigne Soxna Aïda Saliou, yaakaari Soxna Aïda, yaakaari Cheikh Amar, yaakaari Samuel Sarr sama waa ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram. Serigne Salam Diallo, Serigne sama xarit, sama góor El Hadj Ousseynou Diouf. Damay pardonner Wally, dama koy baalu Wally Seck d'abord.
Wally.
Donc xamul tax. Ak Faramareen yëpp, parce que dañu tàmm fu Wally tëggee rek dañ may gis. Mais cette fois-ci dew ma Gambie parce que sama rakk da doon ngénte dimanche, sama caatu yaay, donc ma nekkoon ci préparation bi. Te kooku taaw mën la ko tuddee, donc mënu ma ko bàyyi di dem. Loolu rek moo ma teree dem Gambie. May jéggalu Faramareen yëpp, di jéggalu Njaga Euro, di jéggalu Wally Seck bu baax a baax. Njoogu Mbay, yéen ñëpp, Amady Badiane, yéen ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Su ma sañoon damay teew, loolu rek moo ma teree teew, parce que ku ne woo na ma Gambie, barke Cheikhul Khadim, ku ne woo na ma.
Nan la foo nekk?
Njoogu Mbay, foo ne? Man leen fan si yeeg ñëpp ma woo Gambie, mais mënu ma woon dem parce que sama rakk da doon ngénte dimanche bi. Donc mënu ma woon dem Gambie dimanche may ñëw. Loolu rek moo tax, parce que du ma joxe bopp di rocci làmmiñ. Bëgg naa fu Wally Seck taxaw, bu ñu gisee gis ma, bu guerre amee ma bokk ci guerre bi. Man noonu laa mel, ciment laa benn yoon laay tooy.
Voilà.
Rafetlu ma li am Gambie benn yoon nag. Liggéey dañ daan mayante xaalis, mais du nii. Premièrement, Boucher ak Ñaaxarañ Lo laay waxal man. Pape Diouf ak Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay. Man bosu Boucher laa njëkk a gis, après teg ci bu ñaa, parce que Boucher dafa wax, ñaa wax. Loolu pour man mënoon naa ñàkk, parce que ñoom ñaar ñëpp bokkuñu yoon. Kenn ku nekk da ngay dem sa yoonu bopp, du dëgg?
Effectivement.
Kenn ku nekk da ngay lekk sa wërsëg, bàyyi kii mu lekk.
Kenn ku nekk ak sa
Donc yenn yi jaru ko fi. Pour man daray àdduna jarul yenn yi, parce que nag ku ci am sa kër nga yóbbu.
Effectivement.
Rafetlu ma loolu man, seen joxante am am Jóob indil njaay boobu, rafetlu ma ko. Ah, Jimboori.
Waaw.
Waaw, rafetlu ma man loolu man. Mais ñaari musiciens yi du ma leen wax dara. Ma ne ku ne xam nga ku mën sa baay, waaye boo wee sa baay ngay faral.
Loolu lu muy tekki?
Ku ne xam nga ku mën sa baay, waaye sa baay ngay faral. Wax laa wax nag, ñu dégg li ma wax dinañ xam li ma wax lan la, waaw.
Jumboori.
Waaw, man bi ma leen gisee Gàmbi, damaa dem ba def ne sax làmbay waajaam.
Lu tax loolu?
Ah, di man kat damaa jékki-jékki gis benn vidéo bu ñu wane Këccëg.
Ketchup.
Mu naan saal bi ma jënd ak xaw ma nangam nangam. Yaa ngi dégg? Ma tourné waat gisaat ñaa moom tamit daa di tontu. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga Ketchup mun na remplacer Alaaji Mansour Mbaye? Est-ce que xam nga loolu?
Ci ban côté?
Xoola, Ketchup moom mooy encadré de. Xam nga gisoo ko lu waaye am mu ne moo ko couvrir, waaye moom ci boppam buñ ko couvrir woon, encadré ko, mun naa remplacer Alaaji Mansour Mbaye. Sama gis-gis laay wax si moom quoi. Ketchup nekk doo ko gis ci mbër yi,
Ankay.
doo ko gis ci waykat yi, doo ko gis ci taasukat yi.
Ankay.
Muy lëmbal moom it di ci dolli di bëre, ah, topp Pape Diouf, ànd ak Pape Diouf ak Sidi Diop. Kooku si boppam, xam nga moom si boppam dama defa ni xam na boppam nag, wax dëgg Yàlla. Mais man tamit, parce que nit su duggee si oto, xanaa nga boo duggee si oto doo xam gaawaayu kaar bi quoi. Ki kaar bi romb rek mooy xam gaawaay bi. Bu bala mu ko doon weddi ni niveau bi mu toll tollatu fa. Xoola, moom war naa mën a yor pusoom fu mu toll nii, fu xotti ko mu ñaw ko, parce que ñëpp a ko wóolu. Léeg-léeg dama koy gis ci kii, léeg-léeg ma gis ko ci keneen, te kenn du am ci moom xel ñaar. Kon est-ce que jaaduwul mu yor puso di ñaw quoi?
Ok, da ngaa jàpp ne dafay yàq.
Non, boo nee damaa jënd saal, Kaay leen xool sama saal. Saal boo mën a jënd, saalu yomal xiyaama ko gën. Saalu àddina boo xam ne da nga ko jënd pour kuukere dunya ba pare, da nga wax bi da nga koo wax pour sànni ko nit, yaa ngay yee fitna si sama gis-gis. Yaa ngi yee fitna wala te bi mu ko waxee ma Ma seetaan vidéo bi, man bi ma seetaanee vidéo bi, dama ne oh mbaa Yàlla bu ñëlee tontu.
Yooyu moo mënoon a ñàkk.
Ma jekki-jekki waat gis ñaa xarañ loo daal di sànni affaire bi.
Non, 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 non.
Yaa ngi dégg.
Li tax mu sànni affaire bi, wax ji buuse wax la.
Waa xaaral ma yeggale wala xam nga. Dama ni ku tulli bu tulliwul woon ki mbalax du mbalax. Am na wala amut? Du dëgg. Ku sar màtt yaa ko fekki. Te déej jànj wala fa ko wax de, nee na du teree am dugub sukk, du la teree booy jóg yóbbaale sa óom. Am na wala amut? Ba pare biir bu daw jàmbur lu sa suuf rocceekoo, engagé wuñ la, engagé wuñ leen de. Am na wala amut? Ñoom lañ engagé.
Seeni waykat la.
Dama ni bu doon buuse kese kese kese, bu doon ñaa xarañ loo kese kese kese, Gàmbi du am. Na waxtaan wax dëgg ca la de.
Mais am nañ ci xorom quand même ndax.
Da may déglu, xorom boo ca mën a am, xam nga lan la? Xoola yam fi nga war a yam. Est-ce que gënut? Gis nga nit soo koy dimbale tey jii, waali xoola, man coow li yëpp waali laay xool léeg-léeg bu déranger woon rek ma xam ne mbir mi Mbir mi jaru
Doo ko mës a dégg. Kaay ma wax la, kaay ma wax la, Jimbori, Jimbori, dama lay dog foofu. Coow li, coow li, Wally Seck doo ko dégg. Coow li, coow li, Pape Diouf doo ko dégg. Doo ci dégg kenn mu wax. Xam nga ñan lañ war a waxal? Ñi nekk ci ginnaaw te apporté luñ dara waykat bi di wax. Loolu lañ war a bàyyi. Nañu bàyyi ñii ñu def seen carrière. Am na ci yenn promoteur yoo xamante ni dañuy utiliser ay waykat. Nañu bàyyi ñii ñu def seen carrière sans coow. Nañ leen bàyyi. Xàcc boo gis wërsëgu waay la, kenn ku nekk li nga war a lekk di nga ko lekk ala kulli alin. Ki fi Yàlla teg, ñu nangu ni moom la fi Yàlla teg. Boo ko nangoo rek doo sonn. Mais boo naree bañ ki fi Yàlla teg, da ngay sonn. Ñi bëgg Wally Seck, kenn mënul wax ala kulli Ali ba duñu bëgg Wally Seck. Ñi bëgg Pape Diouf, kenn mënul wax ala kulli Ali ba duñu bëgg Pape Diouf. Kon nañu encadré ñëpp, ñu boole ñëpp, ñu bàyyi seen sànnante xeer yi. Loolu la ñu war a baax. Man nag lu ma ci bëgg a wax nit dinaa la ko wax. Lu ci waaye def bu dul yoon ma wax la ko, waaw.
Mais bi ñuy dem Gàmbi, da nga doon gis bu ñu tafee Waali taf Pape Diouf ci internet bi, n'est-ce pas? Ñu dem ba dindi Waali, dindi Pape Diouf, dindi Sidi Diop, di taf ñaa ak Ketchup. Ñoom lañ mujj di taf de.
Ñoo doon kii moo tax ñoo doon tendance.
Ñoo, mais léegi dama ne nit ki soo ko bëggalee jàmm, xoola, bul ko saagaal. Mais xam nga lan moo ma gën a jaaxal ngir Yàlla ak yonent bi? Sinapeur, sinapeur, xam nga sinapeur métier la.
Waaw, ci la ñuy tedd ah.
Non, dama ni waxuma si le mot si la ñuy tedd, tedd Yàllaa ko yor. Dama la poser question, bëggoon rek nga jàppale ma. Yaa ngi dégg? Ndax sinapeur métier la?
Ñoom Def.
métier la.
Non, sinap, xam nga sinap?
Mais sinap métier la.
Waa xaaral may ma.
Jimbori, métier la. Non, non, non. Métier la. Kaay wax la, xam nga lu tax.
Xam nga ndéygee yow da nga may dagg.
Non, non, dafa nànk.
Non, bul ma dagg quoi, booy wax dama lay bàyyi nga wax.
Mais da ngay
Xam nga mënoo dugg sama bopp di wax.
Damaa feebar sax.
Xam nga, non, mënuloo dugg si sama bopp. Xam nga da ngay wax li nga xalaat rek, ma wax la li ma xalaat. Le mot dañ ciy tedd ak le mot sinapeur bokkul. Yow journaliste nga, n'est-ce pas?
Waaw.
Am na looy def loo xam ne man mënuma ko.
Effectivement.
Am na wala amut? Waaw, mais boo demee ci sinap mën naa ko mën.
Waaw.
Am na wala amut? Sinap ñëpp a ko mën. Yaa ngi dégg?
Man mënuma ko de.
Non, da nga may déglu ma wax la, sinap ñëpp a ko mën. Xoola, xam nga lu tax ay defar portable ak affaire yooyu yëpp, suñ la yóbboo police ñu ne la fayal alalu jàmbur.
Lu tax?
Bokkul ci métier Sénégal. Déggoo ma de? Bu ma la joxoon sama portable, yow nga ne ma réparateur nga, nga yàq portable bi, boo demee police dañ lay téye parce que bokkul ci métier. Comme tailleur, tailleur bu ko yàqee dañ koy négocier, menuisier bu la yàqalee dañ koy négocier, soudeur bu la yàqalee dañ koy négocier, parce que si métier yi ñu reconnaître ci Sénégal ci la bokk. Mais le mot sinap, sinap kese kese kese, nga dem bam doonatul sinap di yee fitna moo baaxul. Tedd tedd ak métier du benn. Nit foo mun a nekk, li Yàlla bind ci sa jë, ala kulli haal da nga koy jot. Mais dama ne su ma toppoon Waly Seck, man ni Waly mel laay mel. Su ma demee kër Ndeye Gueye, dama koy xool nu Ndeye Gueye mel ma mel ko.
Topp Pape Diouf, lu Pape Diouf mel ma mel ko. Mais bu njëkk ba dañuy wax ne wool ma sa xarit ma wax la sa jikko, mais léegi wool ma sa xarit du ma la wax sa jikko la. Parce que xoola, ñaari day yàq xarit. Ma wax la ko.
Ñaari yoon.
Ngay waxal sa xarit lu mu bëgg ta wax day yàq xarit. Xam nga lu ma la wax? Ak nga koy sant lu mu munul. Te ñaar yooyu boo ca xasee surux, yaa ngi créer noonu boo yëgut. Langue bañeel jar ta xeeb, ku la bañ fa lay toog, te su yàggee noon yi bari.
Ok.
Ñu la bëgguñu ma, benn lay commencé, nga ñaar nga naan bëgguñu ma, ñuy dem rek benn côté. Nit war nga mën a nax say noon ba romb leen. Man de bu ma gisee ko xam ne, xoola, gis naa ko xam ne bu doon déglu Waali du ko def dara. Waly Seck papaam moo nekkoon sama waykat, xawuma ko, musuma ko gis. Su defee loo xam ne normalul, barki salaatul faati dama koy wax. Kenn man duma kenn. Gis naa ko mu nekk si yoon bu normal, ma wax ko rek. Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Ak ba pare kaa ma wax la benn affaire. Gis nga Sidi Diop boobu ñuy wax sax, ñoom ba ma koy xam, ñoom xamuñu ko sax, wax dëgg Yàlla comme ça. Mais dama ni Waly Seck si boppam génnul saagaloo kenn. Ñi topp Waly Seck naan fan-fan lañ di saaga ndeyu nit ñi, saaga yooyu ñoom la concerné. Ak ñi nga xam ne dañuy toog di saaga Waly, te Waly est-ce que Kiné da leen a tooñ? Kiné dafa musique.
Yooyu du respect sax.
Loolu danañ ci
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Jeex na. Man daal xam nga li ma xalaat mooy ñaaxarañ loo ñaa Këcëb. Wax dëgg Yàlla, Këcëb moom la nit ñi gën a xam ci ambiance ak boole. Kon bu njëkkee naan demuñu wut saalu nangam ak ñoo wut lii ñoo wut laa, rafetlu ma ko man.
Ok.
Waaw.
Léegi man li ma bëgg a xam Ndeye Guèye mooy est-ce que ci ñaari sinapeur yi rek la yem, ndax même waykat yi ñoom ci seen biir dañuy tendance ci seen biir way ci la ñuy wax yenn wax yoo xam ne da lay leer ni, wala boog ci li may jàpp da lay leer ne am na fu ñu ko jëmale. Ah, bu kii taxawee ne ku mën sa morom duma.
Ku wax ku mën sa morom duma.
Donc Pape Diouf am na moment yoo xam ne mu ngi naan duma ku mën sa morom duma, donte ni waykat la toog naa ak Abdou Guité Seck mu way benn way boo xam ne dañ ko laaj question ci suñu groupe ne ko ndax waykat day am objectif buy bind, mu ne waykat du am objectif buy bind, day bind jagleel ko ñëpp, koo xam ne gis nga ci sa bopp rek yow ci nga bokk, mais ñoom du ñu jublu fenn kii la ñuy waxal.
Waaw, kon.
Donte ni des fois ñu utiliser ay métaphore ak yu mel noonu.
Kon nañ ko jàppee noonu rek Kon nañ ko jàppee noonu rek.
Mais ci côté Wally itam gis nañu am na boo xam ne gars yi moom la ñuy def tendance jamono ji, mbaa xol yaa ngi féex.
Waaw, mbaa xol yaa ngi féex moom, loolu ñëpp la, loolu seen àdduna la concerné moom.
Duma tam àdduna la Waaw, kon nag mu ngi noonu.
Duma tamit àdduna la concerné. Waaw, duma ku mën sa morom duma kay.
Jeex na.
Góor ak jigéen, duma ku mën sa morom duma. Wally Seck boo gisee mbaa xol yaa ngi féex, parce que ñun dañu sénégalais bi dañ nekk ci, ñu ci bari dañ nekk ci stress, dañuy xool nit rek bañ ko. Xool nit rek duñ ko mën a supporter. Loolu day am, dafa am ñoo xam ne dañuy xool Jimbo rek bañ ko, nit xool ndéggee rek bañ ko, di nga dëkk ak nit sax mu bañ la, du la mën a supporter. Waaw, boo xëyee da nga koy ñaanal ndax xol yaa ngi féex, il faut ñuy laajte mbaa xol yaa ngi féex boog.
Mais ci biir loolu Jimbori, maa ngi dégg Mbaye si Ndiaye mu ngi naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Am ñoo xam ne bëgguñu Wally moo tax seen fii du neex.
Bari na.
Loolu wax.
Xam nga
Mbaa xam nga ni Pape Diouf bañul Wally.
Kenn bañu ci sa morom.
Barke Seydina Muhammad, kenn bañu ci sa morom.
Liggéey bi moo ko laaj, mais kenn bañu ci sa morom.
Showbiz bi moo laaj loolu. Gisoo keroog Wally ak Pape Diouf bi ñu dajee Radisson, lu rafet. Lu rafet. Mais bu nit way wayam rek ñu jël way bi dëkkale ko nit, yéen tamit nañ bàyyi loolu.
Ah, sénégalais dañuy.
Déedéet.
Des fois ñu njortu rek ñoom.
Pape dafa way wayam buñ ko dëkkalee Wally, Wally dafa way wayam, mbay si way wayam buñ ko dëkkalee feneen, nañ waxante dëgg.
Loo ciy wax yow?
Waaw, dama ne xam nga Pape Diouf Pape Diouf la, Wally Seck Wally Seck la, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg.
Effectivement.
Yaa ngi may dégg wala?
Bokk ak sa morom néeg. Waaw.
Ma ni ñun ñëpp ay xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg.
Waaw.
Xam nga way yi peuple bi yàgg nañoo jaxase ay waykat te musul deme nii. Yaa ngi daan dégg ba ñu démb, xam nga suñu wootee, xam nga seeni pexe jubul, àdduna wari neen lu ngay woote bu dee dëgg la si yow.
Jaari
Jaari ndaari, waaw.
Kooko war a way.
Ndeye, déglu.
Kookoy la
Mbaa xool yaa ngi féex booy.
Waaw, léegi bi day théâtre quoi.
C'est que da ngay dëkk ak sa.
Noonu ci benn kër, suba soo yeewoo ubbi sa buntu kër teg, suba yeewoo ubbi sa néeg rek balaa ngay naan kafe daan ni te yëkkati rido bi daan ne xale yi mbaa xool yaa ngi féex booy.
Man waxuma foofu de.
Am na ñoo xam bu ñuy weddi xaru ah.
Bu ñuy weddi xaru parce que dañoo soxor. Loolu dafa am ñoo xam ne dañ ko moom, dafa am nit ñoo xam ne dañu soxor. Mais Mbaye Sy waxul ak camp bële.
Déedéet.
Adduna la waxal.
Yaa ngi may dégg.
Camp bële amul ku soxor.
Non, camp yëpp amul ku soxor moom.
Benn camp amul bu soxor.
Waaw, wuy ma.
Dañuy nekk ci rëkkante.
Billaahi, Pape Diouf dafa baax. Buuse xol bi dafa rafet.
Gis nañ fi Balla Gaye.
Bakkan Sekk xol bi dafa rafet.
Waa yéen kañ ngeen di noppi?
Gis nañ fi Balla Gaye muy ànd ak léegi Baboy te pourtant.
Làmb la woon rek.
Daan nañu kii, mais gis nga démb Baboy.
Doomu Géejawaay jooju, yàlla na la Yàlla may ndam.
Ah, loolu yëpp ci àdduna c'est fii Sénégal rek.
Suñu fierté Géejawaay, yàlla na la Yàlla may ndam.
Xaw ñuy kalante bu kii jumboor yi xaw ñuy kalante. Léegi yow àggale li nga doon wax nga ni.
Waaw, ma ne yéen sax da ngeen di bruit ba man damay fàtte li ma doon wax. Dama ni peuple bi si boppam daanañ bëgg a boole ñaari waykat te waykat yooyu duñ ko nangu. Du dëgg?
Waaw.
Xam nga kële dafa wax bañu démb suñu wootee seeni pexe jubul. Àdduna wari nee na li ngay woote bu dee dëgg la si yow, ñoddil mu dëgër, wiiri wiiri jaari ndaar yi. Bul dof daa nga ko déglu. Defal nank bul dof, man damay foog Thione Seck man bu dawal mbege sama tànk bii. Gars yi dañ ko daan jël di wax kee way bi kii lee la tontu, parce que gis nañ Baaba Maal ak Samba Abidjan way ma dégg naa mu ne ko xaalis bi jox ko baadoolo yi naa la way, mu jox ko Youssou Ndour. Youssou Ndour di wax lekkoo si ndab warul tax nga bëgg see xëpp suuf, Samba Abidjan Samba laa fa yi. Baaba Maal génnee way ni moccaatu nen kenn du ci fot du xotti boli.
Est-ce que du métaphore rek bu ñuy.
Non, waaw, mais méthode yooyu ñoo gënoon saf te indiwul woon jafe-jafe. Umar Pen Papa Ndiaye buñ la dóoree xeer mu ne da ngay waaf du la dal. C'est-à-dire xam nga lan la, kenn ku nekk mun naa woy woyam te xoola jote du am, am na wala amut. C'est-à-dire mbay si su nekkee si biir soo bi tàng, su ko neexee mu cabatu luy neexal wayam da koy da am na Am na sañ-sañu def ko.
Da koy def de, waaw. Waaw.
Kii nee na su may gis Ndeye Gueye sama xol di féex.
Oh, je suis là, maa ngi nii. Nu mu tudd?
Waaw.
Nu mu tudd?
Jël ko Abi Ngom.
Abi sama yaay jooju waay. Maa ngi nii, boo may gis say xol di sa xol di féex.
Ndiaye Awa, ñu ngi lay ziar yow itam.
Barke Serigne Touba, Abi Ngom.
Léegi Jumboori.
Waaw.
Est-ce que léegi, parce que wayu njëkk yi nga fi wax nii, seen baat yooyu ñu daan utiliser ak way yi ñu daan way, tendance bi ñu daan defante seen biir, terewul njariñ da ci daan génn. Mais léegi showbiz bi amatul njariñ.
Gisoo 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 waa Kolda bu ñuy gis Mame Boye seen xol yi di féex.
Créer la ay noonu. Waaw, kon tooguñu kii la. Léegi seen Sénégal dafa dem ba comme li ñu faral di wax, dafa am ñoo xam ne ñooy créer ay noonu. Mooy yenn way yi ngay way, ah fii nangam fii nangam, nga gis ko kii sinap ko yooyu, est-ce que jaral?
Non, bëggoon naa jox benn message Wally Seck.
Kon la fay
jox ko Sidi Diop, joxaale ko tamit Pape Diouf.
Waaw.
Suñ ma bëggee déglu.
Bismillah.
Dem Wally Seck, yow laay waxal.
Waaw.
Musuma la gis nag, yaa ngi dégg. Pape Diouf noonu. Comme ça Sidi Diop noonu. Xoola ma jox leen benn repère. Gis nga kii Aliou Amaan bi mu buggee toroxal Firawna da koo woo ne ko Yàlla du am mbokk.
Waaw.
Loolu la ko wax, xam nga kooku gëm ko mu dugal ko ci pax. Lim def lépp moo ko ci dugal. Am na wala amut? Gis nga Waali kese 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 coow du am, Sidi Diop kese kese coow du am, Pape Diouf kese kese coow du am. Bu jaan dofee nag xulool mbokk ma warta dof. Comprendre nga li ma la wax? Soo àndeek man di ma jëndloo fasu yaa biir boo xam ne doo ma ko guble, man maa ko dul nangu. Mais xam nga, est-ce que xam nga bu njëkk ba way moo amoon, lan lañ daan wax bu njëkk ba?
Luñ daan wax?
Musique lañ daan wax. Léegi lan la ñuy wax? Bon, pour ma envoyer la affaire bi, loo may wax?
Showbiz la ñuy wax.
Son nga may wax, envoyé ma son.
Envoyé ma son bi, waaw.
Nekkatul ay way, son la. Léegi kan moo ciy way ci ñoom?
Ok.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw, dégg nañu.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne dañuy def xam nga yenn yoo xam ne mooy loolu. Ki ci nekk di way normal, man de bu doon maay moom ci ñoom dinaa xool xam ne way yi may way bokkul ak way yee ñee di way. Lu ñu buñ ma saagaa ndey sax ma xam ne raw gi la. Waaw. Am nañ, ah waaw, am na ñoo xam ne boo leen rawee dañ lay saaga ndey ba tolloog yow rek.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg ay saagakatu ndey ko xam ne mooy saagaal Waly Seck léegi am na kuy saagaal Sidi Diop am, kiy saagaal Pape Diouf am, mais ñooñu noonu ñoom lan lañ?
Mais
Est-ce que xam nga njur dafa am, njurit am?
Wuy ma.
Njur dafa am.
Njur.
Déglu ma.
Xam nga njur.
Foofu damay bàyyi ba kii dugg ci cas bi.
Na dem ba pare.
Non, damay bàyyi ba kii dugg ci deuxième cas bi.
Waaw, boobu ka beneen cas la, waaw.
Waaw, boobu beneen cas la. Dañu bëgg a bàyyi ba ñu dugg ci cas boobu, ñu soog a wax cas boobu fi nga dugg yow léegi.
Danga may déglu. Déglu ma ma wax.
Njur dafa am.
Danga may Waaw, est-ce que xam nga njur dafa am?
Njurit dafa am. Waaw.
Njurit am.
Waaw, mooy lan?
Xoola, njur mooy ko xam ne nii, comme xam nga tey Waly Seck, papaam ak yaayam liñ doon ñaan ci moom réussir na ko. Parce que gis naa ko, man gis naa ko mu taxawu papaam. Am na wala amut? Bëggoo koo taxaw comme ni mu def?
Ankay.
Bëgg nga ko? Man bëgg naa loolu. Am na wala amut? Gis naa yaayam tamit ñaanal ko. Bëggoo loolu?
Ankay.
Gis naa papaam ñaanal ko. Bëggoo ko?
Ankay.
Liñ doon ñaan ci moom réussir na ko, kon moom njur la. Xam nga kan mooy njurit?
Koo xam ne amul ñaanu yaay ak waajur ak.
Njurit mooy saagakatu ndey yi. Kalaasu Kalaas googu di saaga ndey nit ñi.
Danañ ci ñëw.
Yaa ngi dégg? Loolu ñoo la, ñooñu ñooy njurit.
Mu ngi noonu, danañ ci ñëw. Maa ngi ziaraale bu baax soxna.
Yàqkati mbootu yu bon lañ.
Waaw, ñoom.
Waaw, parce que maay saagaal Ndey Gay, saagaaloo Ndey Gay, Ndey Gay da nga koo saagalu. Yaa ngi dégg? Maay saagaal Ndey Gay.
Baaxul de moom.
Buñ la fekkee ci orchestre bi, mënoo tulli, mënoo mbalax, mënoo gàddu sabar, du piano, du dara. Yow nee nga maay saagakatu, man maay saagaal Ndey Gay. Ndey Gay moo la wax nga saagaal ko ndey.
Doy na waar.
Waxal.
Yéeme na. Bëgg naa.
Fan lañ teg di saaga nit ñi ndey? Waxal rek.
Léegi danañ ñëw ci cas boobu.
Waaw.
Nga yaatal.
Man daal bu ma àndeeg Waali, gis ngay saaga Waali.
Danañ ci ñëw.
Ngay saaga Waali, kan wax la ngay saaga Waali.
Waaw.
Damay xool.
Waaw, ci lañ jëm léegi. Yow, ci cas boobu lañ jëm, danañ ci ñëw, mais balaa boobu ma ziar bu baax soxna Seynabou Diop Guèye, ah, voyante bu mag bi. Démb rek li ngay wax ni ci Waali, presque loolu la wax ci Waali, ah, parce que nee na koo xam ne Yàlla moo ko may ndey, liggéeyu ndeyam moo koy feeñu moment bi. Donc na ko ñëpp bàyyi xool ko ni mu mel te bàyyi ko noonu. Moom loolu la wax ci benn kii.
Man daal Man daal
Xëy na itam ñëpp noonu la ñu mel. Nañu liggéeyu ndey, mais en tout cas nañu
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.